Taxdi bihi naaqatu l admaau muctajiran bil burdi kal badri jalla laylata zulami. Mi ngi koy tàgg ba tey. Mu ne taxdi dana ràmb. Ràmb mooy doxinu gëléem boo xam ne dawagut waaye nag daagoowut. Ramal. Bihi ak moom ma ngi ca kaw a naaqatu gëléem gi al admaawu gëléem nga xaw a ñuul. Muctajiran mbir muy aji làmbaayoo bil burdi ca malaanam burdul yamaani ma. Ma nga rafet kal badri ni ki weeru badar jàllaa boo xam ne feeñ na laylata zulami ci guddig lëndëm mu tëb, maanaam lëndëm a xewoon rek badar feeñ, maanaam daal waxtu lëndëm weeru badar feeñ, bu yonent waree gëléem gi ba làmbaayu noonu lay mel. Wa fi ataafay aw asnaa burdatihi maa yaclamu llahu min xayrin wa min karami. Xam nga kooku bu sëri la. Ah, mu ne wa fi ataafay aj nekk la ca ñaari leggam ya, aw asnaa burdatihi wala sax la malaanam ma muur, maa yaclamu llahu la xam na ko Yàlla moom kenn min xayrin ci xeetu yiw wa min karamin ak xeetu tedd. Su soloo la ca biir, maanaam jëmmam ji, Yàlla rekk xam lim làmboo ci yiw, Yàlla rekk xam lim làmboo ci tedd. Waaw, koo xam day may na benn waay ne ko gërëm nga, mu ne ko déedéet, fekk la fa amoon na ko jox, mu ànd ak moom këram, këram ak jàkka ji ka nii rek la mel, jox ko. Mu ne ko gërëm nga, mu ne waaw, yal na la Yàlla fay, yaay mbokk mu baax. Mu ne ko nañ delluwaat nag ci mbooloom, ndax la nga njëkkoon a wax am ñàkkul lu mu def ci ñoom. Mu ñëw ca tawaaduul ambiyaa yi ne mbokk mii day zaama, waxut sax ne moo ko ne na de prétendre na gërëm, mu ne ko maa ne gërëm naa yooyu mbokk mu baax, tagg ko. Sowe na waa ji ci xawaatiru gaañ yi, parce que xawaatiru gaañ daf ci am yu garaaw lool sax. Wa fi ataafay aw asna burdati ma yalamu llahu min xayrin wa min karami. Fatimatu ñëw na gannaaw buñ ko poussé pousse, moom xam na baayam ba mu dem rek, ndeysaan rus ne ko man de sama loxo yi nii wëgg gi may wëgg sax moo tax sama loxo yi yàqu nii. Fatimatu boo am ma foogoon ne ci ñi jàppoon ci kii su ma ci mënoon am ku may dimbale ci liggéey am bi naan daal woo. Ah, mu ne ko boo ko teeloon a wax de, waaye yëpp dem na, waaye nag daa la wax ñaan goo xam ne boo ko waxee rek. Fatimatu, parce que xam nga am li ñëpp am, xam nga waxuma ne yomb na, waaye daal mën naa am, mais am lu kenn amul loolu moo jafe. Quelque fois nag njëg yi day cher. Fatimatu céetam nga yéen ñëpp dégg ngeen ko ci làmmiñu bàyyi, du lalu dalu diwaan, du dalu double, deru xar la ba xam ne munu leen a jël ñoom ñëpp sax. Mais yonent def na lu jara wax nitu jamono ji. Dafa am ni ñoo wax dañ dem ba ay ñaan ak gàllaaj ak barkeeg yooyu, dañ foog ne daal góorgóorloo ko remplacer, te mënu koo remplacer. Da ngay ñaan góorgóorlu. Yoon daal bu leen def dara te ñëwuma. Ñaari jeunes yuñ maye ñu toog di ko xaar ba mu ñëw, mu xam nañ sax lam jàng di nga ñoom ñaar ku ne mu sotti fii sa dën bi ndax mu wàcc. Waaw, mu ñaanal leen Yàlla, Yàlla na nga barkeel seen diggante. Shérif boo fi seen muy daago rek ñoo ko jur. Waaw, ba ñu dul shérif sax faf ci dugg ñu nangu leen. Wa fi ataafa wa ma ya'lamu bon inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Bii baanat ca lañ ko jëlee. Kaab ibn Zuhayr ma tooñoon yonent ci làmmiñam wu ñaawo ba yonent ba muy dem Màkka nee na diw ak diw ak diw fu ñu leen fekk, même buñ jëfandoo ci malaanam Kaaba gi nañ leen rey, condamné leen à mort. Yonent xam na li muy def, mais nag kii reput mu làqu rek muuru fexe ba ñëw ci yonent bi rek ñaan ko kóllëre. Kan la mu muree ko rek muy moom, fekk jox la kóllëre ba pare. Mu génn xasidaam woon ak baana suwaadu tagg yonent ba ci bayti wii, tagg yonent ba ci bayti wii ne ko inna rasula yonent bii alayhi salaam la sayfun ma ngay samandaay jaasi joo xam ne mbell mañ koo defaree ma ngay melex, yustadaaw def na leerlu bi ci moom.
Muhannadun jaasi la ju baax comme jaasuy Hind. Ne min suyufil hindi nag, yonent ne ko déedéet, waxal min suyufillaahi. Moo tax ñu fekk fi min suyufillaahi ji. Jaasi Hind lan, jaasi Yàlla ngay wax, masluulun ju di juñ bocci, waaye caaxaan rek lay gor, ne dëgg daf koy dëgëral. Wa abyada, wa abyada de. Waaye ba tey soo waxee wa abyadu, wa abyadu te aji weex la tàll. Yustasqa, koo xam ne def na nandlu alxamaamu niir wi, sàkku ci niir wi mu taw, bi wajhi ci barkeb kanamam nga. Waaw, bu téenee ñaan kanamam googu day tax niir wi taw. Simaalul yataama moom mooy xettali jirim yi, ku amul kenn ku la làq, boo ñëwee mu làq la. Passé na foofu sax. Yonent dafa wax ne ku dee rek am lu ñuy doon, jox leen ay bokkam. Su bàyyee bor nag ak nangam, fa ilayya wa alayya, indi leen ko ci man, man maa koy fay. Yaluudu bihi lhullaaku min ali haashimin wa hum, fa hum ba tey, fa hum indahu, wa hum la mokkaloon, fa hum indahu fi nicmatin wa fawaadili. Alu Haashim mooy banu Haashim, mbokkam yi. Yaluudu dana làqu, jafandiku ji, xetliku ji bii ci ma alhullaaku way sonn ya, min ali haashimin ci mbokkam, mbokkam yépp ku ci sonn ci moom ngay ñëw. Fa hum ñoom fii nicmatin way nekk lañ ci xéewal, wa fawaadil ak yëf yu gën, indahu fa moom. Ngan gu neex la wala dëkkandoo gu baax la. Munazzahun kuñ sellal la moom yonent bi, an sharikin walis ku bokk ak moom ay meloom, nam mel moom kenn ko mel. Fii maxaasini yi ci taaram yi, taari yonent bi pour moom kenn la. Fa jawharul xusni, urusu taar bi nekk ci moom di ab tëmb wala di ab jamaa, xayru munqasimin, duumu aji séddaliku, tojuñ ko. Benn per la buñ bënn, tojuñ ko, moom kenn la. Daf koy wane ne am na fardaaniyatu. Da ma daathu nasara fi nabiyihimu, ba tey Busayri, bàyyil fële la nasaara doon oote fii nabiyihim ci seen bu yonent, bëgg koo def lu dul mbindeef. Ñu ne inna Allaha saalisu salaasatin. Yàlla ne déedéet, wa ma min ilahin illa ilahun wahidun. Yàlla sax la li koy dàggee ne law kaana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Kook suuf bu amoon lu ëpp benn Yàlla rek yépp yàqu. Ndax bàyyi neen ak Yàlla dafa laaj loo bëgg mu am. Bu Yàlla yi ñett, bu bii ne na kii dee, kenn ne na dund, ba itam bu dundee rek, ki ne na dund mu dund rek, moom kenn Yàlla. Waaw. Wax kum ta nga àtte nag matxan ngir rek tagg fii ci moom bi ma chiita lu la soob nag gannaaw ga. Wax takim ta nga àttalu ci ku la neex dana la jox dëgg. Ixtakama ilayhi talaba minhu an yaxkuma. Moom boo bàyyee rek shirku, taggee ko lu la neex, bàyyi indi na ko ndeysaan. Nee na ida qulta Abdullahi sayidu xalqihi fa qul fihi ma qad chita la taxtashi l itra. Itra mooy tagg bu ëpp, ëppal ci tagg. Mu ne yonent amul ëppal. Soo xasee ne jaamu Yàlla la, Yàllaa ko tànn, loo ci waxati rek ëppaloo. Fan ci? Da ma daathu nasara, munazzahun an sharikin fi mahasini fa jawharul xusni fihi xayru munqasimi. Du boobu. Da, ida qulta Abdullahi sayidu xalqihi fa qul fihi ma qad chita la taxtashi l itra. Qaala, waaw. Atra alayhi bil mati ay baalaxa. Ci naal yu benn munaafiq def na ko, ñëw di ko tagg, fekk ku dëng la. Yaay lii, yaay lii, yaay lii, su bàyyi ko ba mu bëmb ba pare. Mu ne ko, hé, li nga wax moom egguma ci. Fi nga ma teg egguma fa, waaye nag li ci sa xol bi moom romb naa ko. Da ma daathu nasara fi nabiyihimu waxkum bima chita madxan fihi waxtakimi wansub ila daati ma chita min sharaf.
Askanal ci jëmmi yonent bi lu la neex rek ci xeetu tedd, tedd na ko. Wan sub askanal ila qadri jëm ca darajaam ak dayoom maachita lu la neex min idamin ci màgg. Loo ko wax rek ci diggante tedd ak màgg, loolu wér na. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun, ndax ngëneel bi ko Yàlla may moom yonent bi amul xaddu bu mu yem. Moo tax soxnaam sa ne ko sa borom dafa mel ni yàkkamte na nga bëgg dara rek ba mu jox la ko. Xam nga wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Xam nga alu bayti am na ci ñu ne liñ daa ko ñëpp ne aaya bi ëpp yaakaar ci alxuraan mooy qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwa algafuru rahim. En effet oui, aaya boobu ñu ne mu ëpp yaakaar ci alxuraan. Moo taxoon sax Wahshiyu ki rey Hamza ñaawal ko, moo taxoon mu tuub, ndax dafa ne moom lim def moom Yàlla du ko accepté, xanaa mu dégg lu leer rek. Inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaa. Yonent oo ko bëgg mu mucc, mu jàng ko, mu ne ko li man yashaa la wax te xaw moon danaa ko ne xam den xam na ne rawukaay baa ngi nii, moo tax muy reew noonu. Bi bii wàccee nag mu ne oo leen Wahshiyu, Yàlla moo ne qul waxal yaa ibaadi yéen sama jaam yi ladina yi nga xam ne asrafoo ëppal nañ ba yàq seen bopp ala anfusihim laa taqnatu bu leen naagu nag de, pourtant bu leen ñàkk yaakaar min rahmatillahi ci yërmaane Yàlla, inna allaha Yàlla amul werante, yaxfiru mën naa jéggal te dana jéggal zunuba bàkkaar yi yépp, innahu moom huwa alghafuru rahim, moo fi dàq bale, moo fi dàq yërmaane. Mu ne kon nag ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Alu bayti nag ñu ne ñoom aay bi ëpp yaakaar mooy wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Ñaar yëpp baax. Yàlla ne na ko dinaa la joxi bag ne doy na. Ñu ne daal muy na doy na, fekk am na benn jullit buy sond itam dina leen jaaxal. Nañ jël yëpp. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuriba tey biral anhu naatiqun aji wax bi famin ci gémmiñ. Wax kenn mënu koo wax daal ba mu jeex. Waaw. Law naasabat qadrahu ayatuhu idaman ahya ismuhu xiina yudaa daaris. Benn tagg gënu ko rafet. Mu ne law naasabat donte kon tolloo na ko, maanaam am na conformité qadrahu man ayatuhu qadrahu, man su fekkoon ne mujizaat yonent bi dañoo yëkkatiku ba tolloog daraje yonent bi, ahya kon tey dekkal ismu turam xiina yudaa waxtu woone yaa Muhammad rek daari sa rimami ku deewoon ba fënax. Waaye nag mujizaat yi liñ bari bari egguñ ci daraja yonent bi. Yonent is more important than mujizaat yi. Kenn musu ko wax lu mel noonu. Waaye nag tabaarakallah lam yamtaxinna bi ma taayalu uqulu bihi, ci yërmandeem gi ko Yàlla def rahmatan lil alamin. Moo tax bi mu ñëwee itam lam yamtaxinna natt wuñu, examiné wuñu bi ma taayal uqulu bi ci loo xam ne day lottal xel yi. Xirsan ngir xir gu mu xir alaynaa ci ñun ak suñ mucc, ndax Yàlla moo ko ne xarisun aleykum bil muminina raufun rahimun. Xir gim xir ci jullit ñi moo tax indiwul masala yu leen di lottal. Gis na koo xam ne munta wax te xamuñ jéebéer boobu jullit la am déet, ba xam niñ koy traité, ndax ni ñuy traité jullit bokkut ak ni ñuy traité ku weddi Yàlla. Mais mi ngi dégg nam ko laajee, du ko laajee Abu Bakrin, du ko laajee Omar, daf ko ne yaa jaariyatu ayna Allah. Xam nga ayna ci wax yaaram localisation, al ayniyatu barab la. Mu ne ko jaariya xale bu jigéen bi ana fu Yàlla ne. Kooku mënta wax waaye dégg na mu joxoñ asamaan, mu ne daawuha fa hiya mumina, bàyyi leen ko kii jullit la. Foog mu yombal, su bëggoon ne kii foog mu wax wala mu junj wala mu mun a bind ba wax ne ashhadu an laa ilaaha illa, xam nga day compliqué. Lam yamtaxinna bi ma taaya al uqulu bihi hirsan alayna falam nartab, sikkuñu walam nahimi te gëlëmuñu, la riibata wala huyaama. Ayal wara fahmu maanaahu, aya lottaloona alwara mbindeef yépp fahmu maanaahu dégg dëgg-dëggi maanaa yonent Yàlla Muhammad. Ku ne danga cey mos rek ba fa nga yem.
Fa laysa yura lil qurbi wal bu'di fihi gayru munfahimi. Fa laysa yura, defu gis mukk nag, lil qurbi, ngir ak jege, fiihi, wal bu'di, wala sori, fiihi, fu ci waay mu ni toll daal, koo gis rek munfahimun la, maanaam dafa dem ba wedem. In fahama wedem na, ma xamatul muy wax, bouche bée. Waaw, ña ko jegeeg ña soreeg ñëpp, ku ne daal di nga xuus yonent ba egg ci sidratul muntaha. Waaw. Muy am na benn arabi bu ñëw pàkk yonent bi, boobu bàmmeel yi amul sax, comme ni nga gis suñu armeel yi noonu rek la mel, yaa ngi ko tiim nii, amul xujratu, amul dara. Bàkk yonent bi wax ko ne Yàlla moo wax ne walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul lawajadullaha tawwaaban rahima. Maa ngi nii nag nangam naa bàkk yonent bi rek dem ndeysaan, dal di jàng yaa xayra man dufina fil qaa'i turbatuhu wa taaba min tibihinna alqaa'u wal akamu nafsi fidaawu li xabrin anta saakinuhu fiihi al-afaafu wa fiihi al-juudu wal karamu. Tagg ko. Yàlla wax ne buñ ñëwee, buñ baloo nga bokk ci balul ñu, mu yërëm ñu. Yow mi nga xam ne suuf siñ la suul moo tedd, tagg suuf si ba li ko wër yëpp ak doj yëpp sax dafa tedd ngir liñ la suul fii rek. Suma bakkan bi maa ngi lay jot, maa ngi ko jotee bàmmeel bi ñu la suul. Fii la mbaax nekk, fii la fegu nekk, fii la tabe nekk. Rek daal di dem. Am saaliw bu nekk foofu yoon gis yoon ci mu ne ko dabal arabi yu ne ko baal Yàlla baal na. Ñaari bayt yu rafet yooyu, yaa xayra man dufinat fil qaa'i azumuhu, yow ki nga xam ne yaa gën ci képp kuñ suul ay yaxam ci ab pàkk. Bàyyi bam ca eggee mu ne ah, nitu mahabbatu day ñoom bañ a wax ay yax, boppam lay wax, ndax wér na ci sunna ne suuf du lekk yaramu ab yonent, kon nag bu ñu wax yax. Kon nag daal mu ne moom dafa bëgg a jubbanti bayti bi nag, yaa xayra man abiqat bi tiibi turbatuhu fa taaba min tiibi tilka al qaau wal akamu nafsil fidaaw door a ñëw. Mu ne yow yaay yow ki nga xam ne suuf siñ ko suul ma ngay bondi xet gu neex ba tax yépp faf neexee ci xet, nafsil fidaaw mu ànd ak waa jox ko. Xaw ma nag moom luñ ko wax ci géwént. Ah oui, quand même. Noo xam nga noo gën a xamee kii rek. Xam nga wax na genn sant Yàlla goo xam ne ci mbindam Sëriñ Aliou moom toxalee ci moom laa ko liir. Bi mu waxee ne am na waxante, maanaam dialogue bu mu doon def ak roxom jógee ci boroomam ci lu dul waasita. Mu laaj ko ay laaj. Benn ci laaje mooy ndax da Ibrahim, ndax da ngay gis yonent bi ci lu dul nelaw comme yenn góor Yàlla yi? Mu tontu ko ne ko arju dalika min Allah. Mu ne ma ne ko arju dalika min Allah, loolu day yaakaar naa ko ci Yàlla. Mu teg ci ne wa uhibbuhu sallallahu alayhi wa sallam wa arifuhu xubban wa maarifatan law adraktuhu wa saaxabtuhu lama zaadani min zeynika shay'an. Waaye daal bëgg naa ko xam ko mbëggeel ak xam koo xam ne su ma jotoon jamonoom ànd ak moom itam ñaar yooyu du mën a yokk. Loolu moo gis, waaye terewul Yàlla may ko gis, may ko ko fuñ ko séenoo fuñ ko séentoowul. 72 la wax, 73 xaw ma 14 la wax fii ci Paris, ci hôpital américain ci Neuilly, raaytu rasulallahi jahran wa yaqdatan bi Barisa, hal hada al mahallu maa gis rasulullahi jahratan te nelawuma ci Paris ba ma naan moo ndax fii barabam la, maanaam tumuranke na. Waaye nit mun nga wax ne fu soppeem nekk rek mën na faa dem. Ayal wara fahu maanaam mu ne ka shamsi bu sayri mi ngi koy tagg, tadharu lil aynayni min bu'din saghiratan. Yonent moom ku ne rek na nga toll noonu nga koy jàppee.
Mu nekk shamsi, mi ngi mel ni jantab njolloor, tazharu dana feeñ li ay ne ni ñeel ñaari bëti ku koy xool, saxiratan comme xursu bu ndaw, watu killu te muy lottloo a tarfa pet, maanaam bëtëb ko koy xool, min amamin ngir rëy ga. Maanaam booy xool jant bi, xam nga da ngay mel yaa ngi seen su xawee niis tuuti ab coupé, waaye nag jant bi moom bu fenkee rek yow boo ko xoolee da ngay xëf. Noonu la sàmm ba lottale woon buur bu bew ba. Bi buur bi bewee bew goo xam ne am jabar, am doole, élif ay nit, du nguur gu mag kat, ay principauté yooyu rek, mais jabar ji amul doom, def na garab yu nekk mu te mu faf weddi Yàlla, Yàlla mi ko mayul doom amut. Ah, yow de yaa am doom. Ñu def na fiir ñëpp ñoo mooy leen maa fi nekk di seen buur, ngeen lefoog ñàkk teggiin bay ut Yàlla jurul man. Léegi jox naa leen dat sàngam, bu jotee te mun leen maa joxoñ Yàlla ji ngeen gëm ba ma gis ko xam ne fenu leen, yéen ñëpp ma rey leen. Ah, xam na gaa yi ne mbir fa Yàlla, la date est venue. Dajale yëpp reykat yi kay moom gaa yi ñu ne ñu ngi nekk fii ak seen i jaase. Le Omar Roqi mu ne ñu nga deg seen bëñ yi, gunt yey sàppu, jaas yey melax. Mu ne ana la ma leen waxoon? Mu ñëpp ngi xaar ku leen rey. Yàlla dañ koy bëgg, dañ koy xam nag Yàlla nga ne, waaye ne duma ko def man. Benn sàmm ne ñoxeet ak tilimaayam ne ko buur maa la koy won. Kan yow? Mu ne man yow. Mu ne ko maa la koy won, waaye nag dama am condition. Mu ne condition bu njëkk bi boo ko nangoo rek ma woon la Yàlla léegi. Mu ne ko xoolal jant bi te doo xaf. Buur xool rek sëggaat. Mu ne ko yow yàq nga contrat bi, xool te doo xëf laa mooy dangaa bëgg sama ba di yàqu. Mu ne ko buur yaa sob kon yow jant bi sax mënoo koo xool, bugg ne moom la Yàlla nga di ko xool, te kii mbindeef la ma wax ëppul ci mbindeefam yi. Gaa ñi jàqoon bu foog dañuy dee commencé tàccu sàmm bi. Buur bi ne teg ba mu yàgg mu ne d'accord, xoolal suma, mais wax leen ma ba Yàlla amagul lu amoon. Déedéet, luy tegtal ne Yàlla am na, bëggatuma ko gis fi mu ne, waaye luy tegtal ne am na. Mu ne ko d'abord wax ma sa doom nu mu tudd. Man awma doom, li ma ne sax looloo ma ko teg. Mu ne ko sa doom ji amul tur. Yàlla mi ñëpp di tudd loolu rek laa lay jox comme argument. Ok, d'accord, am na, mais ba muy laata am lu amoon. Mu ne ko buur yow nag, yow est-ce que xam nga dara ci arithmétique? Mu ne ko konteel ma. Buur commencé benn, ñaar, ñett, ñeent. Mu ne ko déedéet, da nga may commencé ci njëkk benn. Mu ne ko déedéet, benn benn rek la, dara jiitu ko. Mu ne ko Yàlla ngoog, dara jiitu ko. Waaw, jëmm joo xam ne noonu ngeen wax la mel, fu muy jublu su toogee pour ku ko bëgg a nax ak wala yooyu du mu gis la. Moom buur xam nga dañ koy nax. Mu ne ko buur lii lan la? Mu ne ko sonde. Mu ne ko taalal ma ko ma tontu la. Mu taal sonde. Mu ne ko buur leer yi sonde li fu mu jëm? Mu ne ko fu ne. Mu ne ko Yàlla leer la, fu ne la nekk. Mu des nag buur bi ne ko léegi bugg naa xam seen Yàlla jooju, weddeetuma dara, waaye ndax am na action, am na lu muy def? Mu ne ko waaw, waaye nag sonn naa nag, yaa ngi may laaj ma di la jàngal, nga toog ci sa gàngu naa gi, ma taxaw, nga sol sa yére yu rafet yi, ma sol sama saga yi. Léegi daal nañ weccoo jotaay, weccoo yére, ma wax la Yàlla lu muy def. Buur bi man jaral na ma ko. Su mi jox am bi sol yére sàmm bi mel ni ab sàmm, sàmm bi yéeg ci kii bi ñu ne ci gàngu naa gi ne mu ne ko démb de xaw ma lu mu doon def, ëllëg it xaw ma ko, buñ ci eggee xëy na ma wax, waaye tey moom xam nga lu muy def, ku ko weddi di ko fontoo mu toroxal la rek. Boo dee buur sax xoolal buur bi mu ne ni nga ñàkkee fayda ak yére yu tilim yi nga sol, ñun ñi ñëpp ak may tàccu, ñëpp di la ŋóobi, loolu la Yàlla def te. Alors xaw ma sàmm bi mooy xel mu rabbaani am de, waaye tontu yëpp wér na. D'ailleurs traduction bi moo ko jàngee, xam nga fu ñu ko jëlee? Tolstoy. Tolstoy, un écrivain ci temps tsar yi ci Union soviétique, Mais am na lu niroog moom ci taarixul muslimin. Waaw, kon nag moom tabarakallah.